Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waa Sénégal, salaamaaleykum. Waa gars yi, tey sama xol dafa naqariwaat comme du démb rek. Responsabilité yi laa bëgg ñu situé ko. Man premier ci man am naa ci responsabilité, parce que su ma teeloon a wax may na peut-être lu bari tey jii nii dina tegu ci yoon, waaye Yàlla dimbali na ma, li ma ca mën maa ngi koy def ci suuf. Loolu man la ak ñoom ci ñi ma ko mën a defal, du ñëpp nag. Waaye lan mooy responsabilité autorité yi ci responsabilité autorité yi ci dëkk bi? Nan ngay nekkee autorité yow, say sa askan ne ci tali bi, ne ci àll bi, fu ne ñu ne fa? Man gisuma benn autorité bu jéem dara dara laa lay wax. Man sax jiima sax jënd jaget wala jiima jënd ay togg ay lekk sax, wala jiima ut fu ñu leen dugal, muy du opposition, du pouvoir. Loolu dafa ñaaw. Mun naa comprendre ne sax opposition sax xëy na peut-être yoruñu xaalis, mais pouvoir bi nga xam ne dañu fay nekk teewal fi, muy ambassade yi, muy ku mën a doon, xam nga seen responsabilité da ngeen koo daw. Deuxième bi mooy daayira yi nekk fii di teewal Serigne Touba, daayira Serigne Touba yi laa ci état yi, 90 état yi, 52 état yi nekk fii nii. Bu ñëwee fundraising rek ngeen mën ngeen di génne ay 200 000 dollars, 300 000 dollars, mais ban fundraising ngeen defal pour ñu ñëw? Lu tax defoo leen fundraising ñu ñëw? Te ngeen xam ne seen mbokku Sénégalais ñu ngi dund lu méttee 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 méttee, ñu nekk ci mbedd bi. Am na benn vidéo bi dem viral, dinaa ko dugal après ngeen xool vidéo bi. Vidéo bi da nga koy xool, sa xol day jeex. Benn Américain, noir américain comme yow, nekku nit jur ku ñuul, di filmer ay mbokk nit ku ñuul parce que ñoo taxaw ci mbedd, amuñu fu ñu nekk. Atlanta la xewee, mooy kër Sëriñ Tuubaa bu nekk foofu noonu. Ñu taxaw ci mbedd bi, Américain di leen filmer, di wax wax du ñaaw, naan ñoom ci guerre lañ nekk. Yéen xaalis bi ngeen denc ne da ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa, génne leen ko ngeen liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci jaamam ñi. Gis nga doomu aadama si ñun suñ diine li ñuy woowee diine du diine ku mu naqare nag. Xolal man maa tey, man Yàlla laay liggéeyal, ci siraatal mustaqim lay taxaw, ihdina siraatal mustaqim laa ne. Ku mu neex yow la, ku mu naqari li ma leex dëgg la. Ñi nekk ci dëkk bi di sonn, am ngeen ci part de responsabilité, mooy ñi liggéeyal kër Serigne Touba yi, kër Alaaji Maalik yi. Kenn gënu ma faa bokk. Suñu waa kër waa ay tijaan lañ, man maa doon murid suñu kër ak sama yaay. Donc li may wax dama koo xam. Xaalis yi ngeen denc ci seen jëw yi, xaalis bi ngeen denc ci kër Serigne Touba yi, naan da ngeen di liggéeyal Serigne Touba, di fundraising, di ngeen jël ay kër Serigne Touba, am ngeen liggéey bu mat liggéey. Mooy booy yii nii ngeen ut xaalis boobu ngeen génne ko. Bu autorité sénégalais yi, mooy politiciens yi, defuñu fi dara, jàppale wuñ booy yi, yéen ngeen def ko. Mais cotisation màggal wala cotisation sant dara, jël xaalis bi tindee ko ay lekk, ñun suñ biir ñu lekkaat ko. Te mu leer na ne booy yi ñu ngi ci mbedd bi di taxawal, amuñu yëre ñu sol, amuñu fuñ dëkk, ngeen ne di taxaw du ñu seetaanante. Loolu du dëgg, du diine. Yàlla waxu ko, Sëñ Tuubaa waxu ko, Alaaji Maalik waxu ko, Bu Kunta Njaasaan waxu ko, Canaba Caraba waxu ko, Baay Laay waxu ko. Gis nga nit ku waxul dëgg wax fenn. Man bu may xeex, sénégalais laay xeexal. Fépp ci àdduna fu sénégalais nekk, dama bëgg nga ne ci jàmm. Te yéen xam ngeen li tax booy mën a am jàmm. 400 000 dollars wala 300 000 dollars boo ko defee fundraising, yow bu fekkee ne da ngay liggéeyal kër Serigne Touba wala ngay liggéeyal kër Alaaji Maalik wala ngay liggéeyal foo mën a liggéeyal ak loo mën a def, bu dee Sëñ Tuubaa ngay def, Sëñ Tuubaa moom xolal ci jaam ñi la dimbali, moom jaamu Yàllam ci jaam ñi la ko doon def. Waaye ñu nekk fi jël xaalis boobu tey ko denc ko ci banque yi wala ñu denc ko ci ay compte, booy di sonn ñaan ay waa dëkk bi ko war a def. Waa dëkk bi dañoo def dara et après waa dëkk bu ñu deful ñu dañoo taxaw war leen seeraan ñun ba ñeneen bëgg leen a lor. Ay noir di leen filmer, américain waroon leen nekk seen mbokk di leen filmer, di leen jibaane ci internet bi. Dinaa dugal vidéo bi parce que traduire naa ko pour ngeen xool gravité bi, parce que vidéo bi siw na. Du ma naa ko siwal de, ñi ci feeñ nag ñu maa leen di jégalu, mais vidéo bu siw la, ñëpp a ko tas. Ñi dégg anglais xam nañ ne lii nii mi ngi jégg dayoo. Ñi déggul anglais nag moo tax ma traduire ko ngeen comprendre fi ñuy waxee. Amérique amul taxaw mbedd. Amérique taxaw mbedd la ñuy bañ. Ñoom mën nañ laa fekk sax tiire la te duñ, parce que day ci am ay dooméram ba bàyyi ma ci wax ji, ñoo xam ne maanaam dañoo bon soxor. Li ma leen di wax nag, xoolal sama suñu arrangement la, suñu arrangement la, seen arrangement la. Yéen ñi doog a ñëw, ku ci mën a moytu mbedd mi na nga ko moytu. Bu munta ñàkk nag, loolu Yàlla moo fi nekk di aare. Mais képp ku ko ci mën, boo mënee dugg ci barab, del dugg ci barab di làq. Parce que vidéo bi ma gis Ak li ci waa ji wax di woo yeneen Américains yi, doomeeraam la ne ñoom ci guerre lañ nekk, ko loolu mun na influencer ñeneen ñi te nekkul seen xel. Donc nañuy yeewante, nañu dimbalante ci xel, ci xalaat, du ci xaalis kese, du ci lekk kese, du ci yére, mais ci waxtaanante. Nit ki boo ko mënta jox, wax ko mu xam, yow mi xam. Waaw, à un bon entendeur nag, salut.